Jaajëf Aliou Ba, jërëjëf Yacine Pouye digital, jaajëf Passepartout, l'homme du terrain. Jërë ngeen jëf auditeurs ak internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ngi seen journal des faits divers Xalass sur la rajo 94.0 RFM. Jërë ngeen jëf, kontaan bu baax ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Ndiaye, kontaan na.
Waaw, man de boo bëggee rek ma bëgg.
Maa ngi lay siyaar.
Sant, alhamdulilah, baa yaa ngi ci jàmm.
Sant nañ bu baax a baax a baax.
Yàlla na cant googu yàgg. Maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp jàmm. Ah, di la ñaan nag nga ruus ma. Amal sama kersa tuuti. Suba nga ñëw liggéey si.
Maam Dieye.
Daa am lu may nas man, daa am lu may nas. Ah, soxna Jaara.
Maam Dieye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Gis nga Ndiaye, équipe boo gis dina am joueur yoo xam ni fa am bis yoo xam ne dañ leen di noppal.
Maa ngi soog a xam, maa ngi soog a xam.
Liverpool dafa am Sadio Mané, am Mohamed Salah ak ki ñuy teg ci banc bi, nu mu tudd, booy portugais bi.
Jota.
Mais Diogo Jota musée.
Yow nag yaay Naby Keita Liverpool yow. Yow yaay naw, yow kenn mënu laa natt yow, fu ñu la natt rek.
Damay blessé.
Waaw, yow yaay Naby Keita Liverpool. Ban, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar sama waa ji.
Ban moom Day mel ne ku yore rab, yow boo dofoon ku naqari dëkkal ngay doon.
Bis bu ñuy arrêté live bi.
Waaw.
Facebook ci Ci moom lay jógee.
Ci moom lay jógee.
Waaw, mais man day garaaw.
Bu ñuy arrêté live bi moom ci moom lay
C'est que man gars yi dañoo war a.
Day ne ci live bi di def lu ko neex.
Waaw, man de saa yi man moom mooy loolu rek. Waaw, mooy loolu. Di ziar ñëpp Jàmm rek.
Ban na nga def?
Waaw, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, ne ñëpp am jàmm. Ku bëgg jàmm, yàlla na la Yàlla may jàmm. Ku ko bëggul, yàlla na la Yàlla force rek jàmm ci ba foo tourné gis jàmm. Ne ñëpp am jàmm.
Loolu kenn mënu Loolu kenn mënu ci dara dara.
Jàmm dafa neex abaa. Forcé la jàmm ci. Waaw, forcé la jàmm, nit ñi xiir leen ci def lu baax, wax lu baax, kenn ku nekk yéene sa morom jàmm. Loolu mooy doxal ab dëkk.
Mi ngi noonu. Leneen a ngi luy doxal ab dëkk di lu am solo. Saa su nekk gaañaa ngi may laaj. Xam nga bu ñu déggee seen Wave, ñi nekk bitim réew nga xamante ne ji dañuy faral di yónnee seen mbokk yi nekk fii xaalis, dañuy bëgg a xam ana ci yan anam la ñu koy jaare. Wax naa leen ko, nee naa leen seen Wave dañu ko indi ngir ñi nga xamante ne ji ay doomi Sénégal lañu, wala sax ak foo mën di nekk, fare ci diaspora bi, bëgg a yónnee si ay mbokk fi nga xamante ne ji moom mooy xaalis fii ci Sénégal, mën nga ko jaar ci seen Wave. Li tax mu neex mooy dafa wóor, dafa gaaw te doo ci fay dara. Toogal fi nga toog, yónnee sa ay mbokk xaalis fi saa si ñu dem jëli ko. Dañuy ngay télécharger application Sendwave. Ñoom it bu ñu jotee xaalis bi, mën a dem ci point Wave yi, mën a récupérer seen xaalis. Sendwave di partenaire ci Xalaas, ñu leen di gërëm ci ni ñu àndee ak ñun. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci Xalaas moo di téléphone bi nga xam ne moo di Max Phone Mobile. Max Phone Mobile, ñu indi ci ñaari modèle, Max 10 mais également Max 30 Pro. Dinaa la wax lan moo nekk Max 30 Pro bi ngir nga xam lu tax nit ñi bëgg ko ba di ko xëccoo. Max 30 Pro, écran 6,6 pouces la. Téléphone boo xamante ne ji dugg ci ndox ak génn la yamale, du ci am benn problème. Mémoire 32 giga ak 3 RAM. Batterie bu mën a yàgg, 3750 mAh, mooy Max 30 Pro bi. Android 10.0, connectivité mooy connexion 4G, mais également day jël ñaari puce, maanaam soxlawul nga yor ñaari téléphone. Boo yoree Max 30 Pro bi, sa ñaari puce yépp mën nañ ci dem. Te li ci gën a neex mooy jaay la téléphone bàyyi la nga dem rek, mais bii dañ la koy garantir 12 mois, maanaam un an yoo xam ne lu sikk ci téléphone bi, demal ci ñi la ko jaayal, ñu defal la, ñu wutal la ci solution.
Yéeme na.
33 834 75 66, 33 834 75 66, moom ngeen di àndee ak Max, moom ngeen di amee information yi kon ci Max Phone mobile. Wala 78 568 08 98. 78 568 08 98, ngeen laajte Xuma Max Phone.
Xuma.
Max Phone.
Max Phone.
Waaw, wax ma Xuma Biram Xuma de. Bi Xuma Max Phone.
Ñoom ñëpp suñuy xarit la.
C'est la même famille.
Yow boo nekkoon suñu biir kër, ñun géwël yi, boo waxee lii ba naa leen, danaan la coom.
Rayal la tey.
Abaa loo def géwél?
Ndiaye, wax bàyyi wax ju sew yaa ngi ne moom naa la ruus bu subaa ma ñëw.
Waaw.
Yow mënu ma laa ruus parce que bàyyi woo ay waxi sew. Génneel ci kii, ah, kii soxna si baal ñu nga taal lii.
Ah.
Dañ leen wax fii boulangerie la wala nga ni baan firiñ jëm nga ni.
Ah, na gars yi moytu mbedd mi rek. Mbedd mi. Ñu di nuyu ak di la ñaan 100 francs. Déglu ndaw si rapidement, ma ñamal leen ci tuuti.
Acca.
Asalaamaaleykum Ndo, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Passepartout, démb daa man damaa taseeg ñi di ñeenguwaate noo faar fii fi ma ba ma wàccee liggéey, ma taseeg ñoom, ñu mbëkk ma, sama 100 francs wadd ci suuf. Ba sama 100 francs waddee ci suuf, après mu daal di ma ne dafa am ku may laajte. Man ko man ki nga laajte man kooku xaw ma ko, Grand Yoff la kooku nekk, benn maire la buy faj, nee nañ moom la doon seet. Man ko man koo xaw ma. Léegi keneen ki ñëw mu ne ma waa man xam naa ko. Man ko nagam léegi xam nga ko, léegi àndal ak moom ngeen dem.
Yaa ngi may dégg. Léegi ma kii nag fu ñu dem nag ma dem fa topp leen. Maa ngi doon 10 000 ak sama téléphone. Téléphone maa ko jëndee 50 000 laa ko jëndee. Ñu nangu ko. Fu ñu dem ma dem fa, fu ñu toog ma toog fa. Depuis ci suba ay 11 heures ma nekk ak mu ñoom ba ay 1 heure maa ngi ak ñoom. Ma gëléem miir, xamatuma lu may def. Ñun ma jéggi tëli bi, ma jéggi tëli bi. Ñu ne bul wane ginnaaw, wanewu ma ginnaaw. Diggante bi nga xam ne dem daw nañu ba dem ba ma gestoo gisaatuma leen, fekk naa ñu daw dem. Ñaar daa ñu gàtt lañu. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ñoo tolloo. Kenn ki malien la, danaa moom déggul olof. Kenn ki malien la, kenn ki Pël Fuuta la. Te boo waxee mu ne moom déggul olof, Pël Fuuta la dégg. Diggante Nord Foire daal ak Parcelles daal foofu la ñu nekk di dóor nit ñi moom. Ñu ngi fi de, ñu ngi fees dell. Ba ma ko waxee police yi démb, ñu ni ñoom chaque jour nit ñëw di fa jooytu. Ñu sonn nañ de, nañu dimbali ngir yaa war a suul ñu jàppale ñu.
Cey mbedd mi.
Mbedd mi dafa doy waar.
Liñ naan mbedd mbeddu mbuur la.
Léegi Koy sarax na nga ko xool, koy nuyu na nga ko xool. Instant bi may wax ak yow, yaa gendarmerie Wakaam jàpp nañ benn waaye ñooñu nga xam dañ lay jàpp hypnotiser la, lekk sa xaalis, naan di la saraxeloo lii, di la yóbbu, naan la ay jinneeg yu kenn xamul. Am na ci koo xam ne jàpp nañ ko, ma nga gendarmerie Wakaam. Te xam naa ni te ab benn étranger la jàpp, la ñëwoon Sénégal di fi liggéey, la mu jotoon a dajale lépp la lekk. Ay saraxel lii, ay ñëwul fii, dama lay won jinne ji, yóbbu la ci àll bi, di la jéem a jommal ak yu kenn xamul. Kuñ ko def fan yi daal, demal gendarmerie Wakaam, am na ko fa ne.
Ki la bëggoon a jommal jommi na.
Kan ci la?
Da nga ne kuñ ci bëggoon a jommal, ki la bëggoon a jommal jommi na.
Ñooñu suñ leen tegee gendarme wala policier yi, dañ naan la waa di nan ngay naka ngay jouer rôle jinne yi ñu nekk fa di def démonstration bi.
Noonu noonu foofu noonu.
Waaw. Des fois am na ñoo xam ne dañuy loué ay jigéen sax, ay jigéen solo leen ay yére ñuy jouer rôle jinne.
Xanaa ay ñu xees lañ nekk de.
Day nekk ñu xees, jinne ju ñuul am na di. Jinne yu ñuul am na, xuus toog yu gàtt am na, yu kii yu leer yëpp Waaw, di jouer loué.
ñooñu ñëpp dañ leen di dem di leen loué
Fi mu nii am na ci ñoo xam ne tey soo bëggee am xaalis dëgg, dañ lay loué, da ngay dem kër ñaaru nit yooyu.
Mais am na ñoo xam ne kon baan ñoom pare nañ nii pour ñu loué leen ñu nekk jinne.
Ñuy jinne jinne lu.
Mais am na ñu ñuy loué ñuy daani rab. Am na ñu ñuy loué fii ay góor ak jigéen ñu leen di tiim di waxi affaire ñuy sayaka daani rab, ñu leen di fay.
Moom mi war na cee xam dara.
Kan ci?
Moom mi.
Waaw.
Da ngay gis ci waykat ñoo xam ne tojuñu fenn.
Waaw.
Luyee seeni fans, bu ñëwee rek ñu song ko daanu xëm.
Ak di jooy jooylu.
Te mu leer la ne ñii mënuñoo sax yëngal.
Man nag lu ne mën naa ko accepter, Ndiaye. Ba mu des waykat buy soog a way, génne sa premier single way ci say fans. Man loolu moom man mën naa supporter lépp ba mu des loolu. Yow yaa ngi soog commencé yow. Premier single yow mu ngi nii.
Yow amagoy fan.
Nga way ko say fans, loolu ceebaate la bokk. Fii fan la baan?
Assane Seck mii. Déglu ko.
Photo yi ma la envoyé nii que sama papa la. Sama papa la, dañ ma annoncé que comme quoi que dafa décédé en Gambie. Mais defuñu exactement ban lieu la ci Gambie. Dañoo def ne rek dafa décédé en Gambie, mais waxuñu exactement fan la ci Gambie. Parce que sama grand frère bi moom lañ ko envoyé sànq, dafa am ki ko gis ci groupe WhatsApp, mu envoyé ko, après moom ci la mu ko transféré. Léegi nag ñu ne moom dafa décédé en Gambie, léegi ñuy wër ay mbokkam, xamuñu ay mbokkam. Léegi moom bu mu demee léegi moom presque mat na 25 ans minimum, mat na 25 ans bu mu demee ak léegi dafa jékki disparaître. Ñu foo dem dañ naan dañ ko liggéey, dañ ko naawtal, dañ ko naawtal mu dem, dañ ko naawtal mu dem. Boobu ba léegi nag def nañu façon recherche bu nekk, mais amuñu résultat daal. Ba tey jii, tey sànq nii ci la ñu doog a kii ne wax ne moom dafa décédé en Gambie. Waaw, moom Assane Seck la tudd, moom muy gaañoo Gambie la ñuy wax, fa la gaañoo. Man maay doom, maay taaw, man Omar Seck. Moom mu ngi dëkkoon fii village bi ñuy wax Kiñaabour, région de Thiès, de département de Mbour. Kiñaabour lañ koy wax quoi, route de Popenguine, route de Popenguine, à 7 kilomètres de Popenguine. Ak village fi ñu fu mu gaañoo Gambie moom exactement moom la gars yi préciser aussi kii bi quoi, si annonce bi quoi. Moom Assane Seck, Assane Seck la tudd. Moom bu mu ñu réeree ak léegi presque mot na 25 ans. Def nañ tout waaye xamuñu fu ñu nekk, fu ñu kii daal dañ naan mbo dañ ko liggéey moo tax bu nekk nii moom day dem rek. Ay doomam yoo xam te ne sax jotuñu koo xam parce que amoon ay seex ak magu seex yi, kooku ñooñu ñëpp jotuñu koo xam. Nee nañ daal muy Gambie, mais xamuñu exactement fu mu nekk si Gambie.
Waaw Aba, loolu dañ koy indi pour su ko waa Gambie ñoo ñuy déggee gën a leeral, parce que kii 25 ans gisul papaam ak rakkam yeeg ñoom seen. Biñ ko déggee, gisee photo bi, affaire bi kii na leen quoi, pour que ñoom ñooñu ko yónnee affaire ñu gën a leeral fan la nekk ci Gambie ak yooyu, pour que ñu mën a jëli seen papa. Moo Waa ne loolu lañ leen wax.
Dafa gaañu.
En tout cas, fait divers yi ñaan na nit ñi ci xalaas gi. Mais aide bi nga ci aide bi ñu ci roof nii.
Social bi.
Waaw, ak waaw, social bi, ñii réer nga dimbali leen, ñi feebar ñu xool ba organiser nañ leen di def ba faj leen. Li bokk na ci li gën a neex nit ñi ci.
Mais Aba, démb indil naa la kañ fase. Waaye kii suñ ko fase lu léegi ñu fase ko.
Ëpp naa def.
Kii dafa amoon jëkkër, am ñeenti doom ak jëkkër ji. Jëkkër ja faatu. Beneen waaye gis ko, takk ko, yóbbu ko këram, yóbbaale doom ya.
Ñeenti doom yi.
Ak ñeenti doom yi di toppatoo ndaw si, di toppatoo ñeenti doom yi. Waaye dafa am lu ciy ñuul. Anniversaire u jëkkër ji nga xam ne moo faatu, heure bu jotee ndaw si day bëgg a feete anniversaire bi ci biir kër gi.
Anniversaire u décès wala
Décès bi, décès ba. Defal koy wàcceel kaamil, defal koy ñaan, waaye jëkkër ji dañu ko du fi amee.
Lu tax?
Nee na ko soo bëggee anniversaire sa jëkkër ji faatu, demal kër ay kër yi mbokkam ngeen anniversaire ko, wala nga dem sa kër yaay ngeen anniversaire ko, waaye sama kër bu leen ko fi anniversaire. Mënuma laa yor, yor say doom, yor ay doomam ba pare ngeen bëgg nekk fii jël sama kër gi ba ko fee def anniversaire. Fekkee loola, demal sa kër yaay wala kër sa jëkkër jooju nga defe ko fa.
Mais fiire nag bay fiire ku dee nag, lii c'est abusé quand même.
Moom xanaa est-ce que ah moom noonu des fois jigéen ñi dañuy tàggoo seen jëkkër, seen jëkkër faatu, ñu nopp ko ba léegi ah.
Yow
Ndaw si dafa nopp ko dee ba Man waa ji laa àndal de.
ban mi, ban mi est-ce que Mais ki dee nuñ koy nobee yow?
Déedéet, ban.
Waaye ku nekk sa xalaat, man sama xalaat.
Waa Non, waa d'accord naa.
Man sama xalaat laa yor.
Waa mais d'accord Waa d'accord.
Mais waa ji am na ci droit. Amu ci droit.
Waa d'accord, mais ban.
Waaw.
Ku jënd oto muñaale paan ya ca nekk.
Déglu ma, mën nga ko bañ a muñaale, soo ko mënu muñaale nga yóbbu ko ci mécanicien mu Wala nga gaare Dama ni Sa jëkkër la woon, faatu na.
Waaw, ba tey loolu lépp la rek, mais du tax nga delloo oto bi wala nga jaayaat ko. Waaw.
Da nga koy ñaanal.
Waaw.
Sa jëkkër, waa déglu leen ma.
Waa kii yuux ne Kii moom ku ma tegal man ma waat ne am na lu kii di utiliser.
Waay sa jëkkër gaa ngi toj. Nee nga ma càjjee.
Am na looy jël ankay, am na looy Kii dee noo koy nooy fiiree ku dee?
Déglu ma. Waaw, déglu ma, xaw déglu ma, man da gars yi dañu nopp ku dee ba léegi di. Waaw, déglu ma rek, waaw, déglu leen, waaw, dégg may déglu, qu'est-ce qu'il y a?
Mais
Da ngeen may déglu.
Bu ngeen ma déggaatee ma Jàppale woo leen lu leen neex.
Da ngeen may déglu. Aba Aba, man nee naa ko ginnaaw lii neexul sa jëkkër, su anniversaire am jotatee, sa jëkkër ji gaañu, am na papa, am na yaay, am na famille, dem leen foofu ngeen anniversaire ko fa. Waxtaan na neex borom kër.
Bul wax de.
Waaw, waxtaan wax na Gis nga tey laa am na jigéen ñoo xam ne dañuy seen jëkkër day faatu, ñu bàyyi leen ak njaboot, ñu dugg ci beneen góor, nobbuñu ko, mais dañu dugg pour am fu ñu noppalu nooy nobbuñu waa ji.
Sinon léegi ñu woo la mu neex. Mais ban Mais ban.
Ku dee.
Ban.
Waaw, ma dee na. Mais
Ki faatu moom. Ki faatu boo ne moon daal jëkkër ji mi ngi dund, femme bi di fête anniversaire wala ñu, mais dafa faatu.
Waaw, mais su faatoo nag.
Ko ki faatu lu mën a yàq.
Waaw, mais man sama kër lii bu ko fi kenn def, maa moom sama kër.
Waaw.
Ki faatu am na kër, am na kër papa, am na kër yaay.
Waa léegi Waa léegi Waa tax ma la, waa léegi ban élément nga ci am?
Yow sama jabar ji. Waa déglu ndaw si.
Ci boppam.
Waaw.
Waa jox ñu.
Dama amoon jëkkër, sama jëkkër gaañu. Léegi sama jëkkër gaañoo bàyyi mag ay doom, Yàlla def ma am keneen ku ma gisanteel, ñu xamante, waaw, ñu sëy. Léegi sama anniversaire bu jëkkër, man à chaque année dama koy def bu anniversaire bi ñëwee, mais daal gis naa ne loolu bugg ko, buggul loolu. Nee na daal bu may defeti anniversaire bi, bu ma ko def ci kër gi, naa dem samay kër mbokk def ko fa. Waaw, ma insisté nag di ko fa def, waaye loolu daal indi na suñu problème man ak moom, indi na suñu problème, coow lu dul jeex, coow guddi, coow bëccëg, ba fi mu nekk nii daf ma nar a fase ci loolu. Samay doom moom moo leen gàddu woon en charge, di leen toppatoo, di leen fayal école, mais léegi dootu leen fayal, toppatootu leen, daf leen di xatal sax ci kër gi, mënatu leen supporter, parce que nee na moom mënul gàddu ay doomam, gàddu samay doom. Waaw, te début bi daf ko nangu woon di leen toppatoo, di leen fayal, mais léegi dem na ba ci biir nee na mënatu ko. Loolu daal laa ñëwoon pour ñu jàppale ma si daal, wax ma lan lañ ma ciy xelal, ndax man sama anniversaire jëkkër bi il faut ma koy def at bu jot, dinaa ko ñaanal, ndax kóllëre laa seqoon ak moom, kon boog ñaan rek laa ko deseel. Bu at bi jotee foog ma ñaanal ko. Mënuma nag à chaque fois ma war ko ñaanal ma génn dem defi ji ko ñëwaat, fi ma dëkk laa ko mën a defee, waaye moom loolu supporté ko ba fi mu nekk ni ñu ngi ci problème, daf ma nar a fase nii ndax loolu. Waaw, loolu daal laa ne woon dinaa ko indi xalaas daal, xool ba xam. Waaw, fi mu nekk nii maa ngi sama kër yaay actuellement, parce que presque ñu ngi ci divorce bi. Waaw, divorcé na presque. Waaw, maa ngi nii sama kër yaay, fa laa nekk nii sama kër yaay.
Xalaas.
Yaay mi ngi noonu. Bi ma ko waxee nag, ma ne ko wax dëgg Yàlla, waxtaan na neex borom kër. Sa borom kër gaañu na. Nekk nga kër waaji, indaale say ñeenti doom, yéen amu leen doom. Da nga koo bëgg a ñaanal. Sa jëkkër ji faatu am na papa, am na yaay, yow am nga papa, am nga yaay. Soo ko bëggee ñaanal, ginnaaw ñaan gi neexul waa ji, nga génn dem ñaani ko ci kër yi mbokkam.
Moo jaadu de.
Ah, wo ubbee da ngaa nopp waa ji ba léegi.
Déet, non, du foofu.
Day Amee suuxa am na di nit mën naa dee nga koy xalaat.
Mënu fa yegg. Waaw.
Maa ko waxuma lu ne dara, dëgg gi laay wax.
Lu ne yaa koy
Nit a ngi fii faatu, am fi jëkkër, jëkkër ji ji ko teraanga wala féete ko foo xam ne ba kanam muy faatu du ko xaat fu ko fàtte.
Du ko fàtte, waaw.
Wóorul.
Loolu am na, surtout ngeen am ñeenti doom.
Waaw, soo leen demee sax su nekkee ci biir néeg bi, su nekkee ci biir néeg bi pour ñu yëg yenn yi sax kaw ko la ñuy xalaat.
Aba, yow loo ci xalaat?
Waaw, dara.
Waay déet waay. Ban Waay déet waay.
Dëgg la, mais wax mbir bi dëgg la. Dëgg la.
Waaw, mais
su fu ñu ñaan na ko ñaanale fële, génn sama kër.
Aba.
C'est vrai, Aba, waxal.
Ah, bi doo ci wax.
Lu leer laa la wax.
Non, mais comme neexul ki muy sëyal. Mais comme déjà sëy baa ngay laaj bi kay mooy ndax lii dëgg dong dong moo bëgg a tas sëy bi.
Baax na. Déedéet.
Parce que lii rek moom mënul warul tas sëy.
Dama ne ndaw sa jël nay bagaasam, ànd ak ñeenti doomam, delluwaat kër yaayam pour ñu régler problème bi mba sëy, waaye sëy ba daanaka tas à 90 % tas na.
Mais bari yow, est-ce que am nga xol yow?
Ah, am naa xol di.
Non, mais bari yow, est-ce que parfois yow nga xalaat ni yow Non.
Am xol a tax Am xol. Yow ma nopp la, mu ngay xalaat beneen góor bu dee di ko ñaanal.
Mais xalaat, mais ay doomam la yor ci biir kër gi.
Su doom yi juru
Koo yor ay doomam ci kër gi, kooku war ngaa mën a bàyyi ñu féete seen anniversaire papa bi dee.
De un De un, doom yi jur waa ji juru leen.
Mais ban Ban mbaa bu doom yi màggee ba réussir, mbaa waa ji du xaar doom yi pour ñu koy teral rek di ko dimbale.
Ah, déglu ma rek. Waa ji am nay doomi boppam. Ndaw si dafa ñëw ñeenti doomam.
Àdduna dafa gudd tànk de.
Waa, dafa gudd tànk. Waa, déglu ma rek. Waa ji mooy fayal xale yi jàng, moo leen jox añ, reer ak ndékki, di leen faj te juru leen, yor seen yaay ci biir kër gi te amul ak seen yaay doom. Waa léegi ndaw yi seen yaay di xalaat beneen góor bu dee naan da koy ñaan sama biir kër, man du ma nangu loolu.
Waaye
Na ko ñaanali fële.
Waaye
Mais non, oui.
Wala mu dem ci ma noppi sa dem jumaa ji ci koñ.
Aba.
Waaw.
Aba, man Li may ànd ak ban du bari, mais tey ànd nag.
ñaan kay yomb na. Ah waaye yow saa yow mën naa.
Waa ji da koy may mu def ko.
Waaw.
Mu def ko fa.
Waaw.
Munu ko may mu bàyyi ko.
Effectivement.
Mu jeex tàkk.
Sama kër maa ko moom.
Dañu xamante dëgg.
Mais Ndiaye, xam nga doom ni mu mel ci waajuram.
Waaw.
Waaw.
Xale yi seen papa moo gaañu.
Waaw.
Seen yaay yor leen.
Waaw.
Pour wan leen ni maa ngi bàyyi seen xel seen papa ba tey wala seen papa.
Waa xale yi am nañ kër maam.
Mais nañ ko defi kër maamam.
Nañ dem seen kër maam.
Baan man tooñ gi ñu ma tooñ yow ak Ndiaye.
Parce que lii nii. Lii nii Non,
Da nga bëgg ñu yem ci xalaat.
Maa ni woon su ma waxee ci élément bi ngeen woowe ma nu leen neex.
non. Waaw.
Yéen woowewu leen ma ko de, waaye internet yi ñu ngi may woowe nu leen neex.
Nuñ la woowee?
Maa tooñ sama bopp, maa ngi jégalu.
Nuñ la woowee?
Maa ngi jégalu ñëpp, man maa juum.
Nuñ la woowee?
Waaw, ñu nu ne rek.
Aba.
Nu ne rek, loo xalaat rek.
Aba.
Waaw, ñu ngi may wax yu ne.
Ndaw sii day jaay boppam ci Facebook.
Yu ne ñu ngi ma koy wax.
Joxe ñaari numéro. Benn numéro xale bu jigéen la joxe boo xam ne xamu ko. Xamu Day jaay boppam ci Facebook bi.
Day lan lay def?
Mais dafa joxe ñaari numéro, numéro boo xam ne Orange Money la ak ñoom seen, pour soo leen d'accord nga dugalal ko ko fa. Après mu jox la beneen numéro boo xam ne soo wootee beneen xale bu jigéen boo xam ne innocente la, yëgul lu xew.
Moom ngay jot.
Moom ngay jot naan ko maa la dugalal léegi xaalis bi, fan laa lay fekk.
Mais yow ci numéro bi nga def Orange Money bi, yaa ngi ak moom ba tey.
Déglu.
Numéro boobu ngay woote.
Déglu.
Ci loo ne yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Lan nga bëggoon? Appel vidéo wala gisante nga bëggoon? Su dee appel vidéo bi, 5000 ngay fay Orange Money ci numéro.
Xaw ma man ndaw si xaw ma ko. Benn dimanche laa toog liggéeyuma, léegi ma tëdd nii bay dooree yeew, non astafurlah, samedi laa toog ay vers 11 heures midi, ma dugg sama néeg gis sama téléphone di sonné. Après bi ma sonewee ma jël nuyoo jàmm sante, kooku mu ni ma foo nekk, ma ne ko fa ma nekk, mu ne ma ne ko ci lu mel nan, mu ne ma ah dama lay laaj foo nekk, ma ne ko non, alors na nga def foo nekk, loolu du wax danga ma naan lan moo tax nga may laaj foo nekk, mu ne dama soxla sama bopp, ma ne ko yow yaa soxla sa bopp, mu ne ah, ma ne ko yow da nga ko wala lan moo la daal, mu ne waa parce que dama gis sa photo kii sa numéro ci Facebook bi laa ko jëlee, ma ne ko man, mu ne ah, ma ne ko yow sama numéro noo ko mën a jëlee ci Facebook bi, mu ne ma sii foofu laa ko jëlee, mais loolu moo tax ma lay laaj ba xam man fan laa la war a mën a fekk. Ma ne ko sëñ bi, mu ne naa, ma ne ko nit ki même bu nekkee nit bu bon sax war ngeen ko mën a conseiller pour mu génn ci, mais waroo tëb tëb rek ni moom dafa war a mën a jaay boppam. Fekk na man sama profil sama photo turandoo yaay laa fa defoon parce que wóorul ndax ki am fitu jël sama numéro partagé ko Mun na jël photo jàmmor def ko fa, yàq àddunaam. Ma dindi photo ba def fa noonu benn écriture noonu. Bu ma ko defee nag, si la xale bu jigéen bi ci boppam envoyé ma ay photo ak benn audio. Photo yi ak audio bi mu ngi si man, mu yóbbu naa ko police tamit ba jox leen ko. Si laa bàyyi, ma ne sëñ bi mu naa, ma ne ko waa baax na, coupé. Ci lendemain bi waa ji woowaat ba, ma ne ko sëñ bi, mu ne naa, ma ne ko man sama numéro dañ ko partagé. Seen affaire ñàkk fayda yi ngeen di def ni man bokkuma ci. Fexe leen ba bu leen ma woowati. Boobu ba tey jii nag si laa noppee am jàmm. Dem naa mujj gi sama tante moo jël téléphone bi, ku wax mu négocier ak yow ne la kii dañ partagé numéro am, kii liggéey yi wàcc ñëw toog si këram, loolu la xam. Ba fu may waxee yow nii tey jii nii rek, huit personnes woo nañ ma, ku ci nekk.
Njaay, suba dañ ko yeggale. Wax li ndaw si di dund ak xale bu jigéen bi, li muy wax ak waa ji ak clients yi, ni muy wax ak moom. Xale bu jigéen dina baab clients yeeg yëpp ba envoyé jot xaalis jot, ñu envoyé ko xale bu jigéen bi. Mais kii di wax nii moom victime la, day jékki-jékki rek téléphone yi di jolli: maa la yónnee léegi temps, maa la yónnee léegi temps, fu ma lay fekk, nu ñuy gisante.
Moom xanaa lan la? Xanaa moom day jaay lu seer moom.
Li muy jaay nag seerul de, ay 5000 ak i 4000 laa dégg de.
Lan?
Ah, 5000 et 4000, soo ci amee 10 par jour.
Kii xanaa day promo.
Loolu journée la de.
Jamono dox.
Déedéet, c'est que gars yi muusul nooy fayee ci loo gisul.
3000, 4000, mooy li promotion la de.
Déedéet, looy fayee noo gisul? Photo ya muy publier du ay photoom.
Ah, ñi war nañoo xam nag War nañoo xam ni mu yombee nii nag, lii nag du dëgg nag.
numéro yi muy joxe du ay photo. Mais nag nañ wax ci anniversaire bi, waxal ci anniversaire bi.
Yow Non mais yow xool nga lii fi mu ne.
Yëngal na dëkk bi de.
Nga bëgg ko jaay tu eh nan.
Anniversaire bi wax ci.